Allah di neexal làmb. Ngeen bokk nag plus de trois adversaires. Parce que mu juumul, bokk ngeen Guy gi, bokk ngeen Sa Thiès, bokk ngeen Brise de Mer. Combat bi taxaw, nga jóge sa victoire 24 décembre wala 25 décembre sa diggante ak Bombardier. Boobaak léegi amoo combat ci diggante bi. Combat boobu taxaw, bi nga demee aussi tamit def na fi ay sorties, kalaas yi laalante ngeen tuuti. Nan ngay waajale bile combat tamit?
Waaw, combat boobu ñun moom, boo dëgg Yàlla, boo bëggee dëgg, man nekkaguma si combat boobu quoi, waajal guma ko quoi, ay comme bëreeg Boy Niang, dem di waaj Boy Niang pour entraîner.
Waajo ko quoi.
Non, waajaguma.
Mais Boy Niang mi ngi waaj.
Waaw, mu ngi waaj, ñun tamit ñu ngi waaj, ñun ñu ngi entraîner, mais ñun entraîner guñu Boy Niang.
Ok.
Boy Niang bu ma koy préparé si 2 mois laa koy préparé ak moom, waaw.
Boy Niang numéro 2 ci 2 mois.
Si 2 mois laa koy préparé si kàttanu suñu borom, bu si Yàlla àndee.
Am nga fi de champion bu toll ni Boy Niang daan roi des arènes, nga daan roi des arènes nga ne.
Waaw. Moom laa lay expliqué. Champion la, nangul nañ ko ak champion am.
Ok.
Yaa may dégg? Waaw, xale bu wane cër si làmb la. Waaw, nangul nañ ko ak champion am tamit, doomi mbër la. Waaw, mais maa ngi moom yemuñu.
Yemu ngeen, ça veut dire?
Qualité yi ñoo yemul. Maa ngi moom.
Départage ma xool.
Waaw, qualité yi maanaam moom ni muy bëree ak man ni may bëree bokkuñu bëre. Bokkuñu bëre. Avant combat bi doon taxaw, waxoon naa man kuy benn benn doo ma daan.
Kuy benn benn.
Du ma daan.
Laa ilaaha illallaah, làmba ngi dekk. Xale yi déglu ma de.
Waaw.
Benn benn Waa ji ñibbisi na de.
Kuy benn benn du ma daan. Wallaay ñibbisi naa.
Dégguma la, dégguma la de.
Kuy benn benn du ma daan. Waxoon naa ko avant combat bi taxaw.
Te moom day benn benn.
Waxoon naa ko fi, waxoon naa ko ay sorties yu bëree bëri. Mais man maa ne nag kuy benn benn du ma daan. Waaw, te ba pare non, man amul lu may man ci mbër.
Boy Niang, est-ce que ni muy bëree arrangé na Reug Reug?
Mbër amul lu muy bëree te du ma arrangé.
Ok.
Muy xeex bëre. Waaw, maa ngi dégg ay staffam di wax rek, di takk rajo yi di wax rek. Mais nañ xam ne ni maanaam Reug nañuy bëreel.
Reug la ñuy bëree.
Waaw, Reug Reug dafa wex xat si làmb. Moom nañuy bëreel, bëreew ñu n'importe keneen quoi. Waaw, Reug Reug nañuy bëreel, nañ xam loolu, xam ne làmb nañu am. Amantuwuñu làmb, làmb nañu am.
Ñoom.
Waaw.
Mais yow tamit làmb nga am Boy Niang numéro 2 nga am.
Non, man moom boo bëggee dëgg-dëgg, man damay tëdd nelaw ba jaaxaan. Man li wallaay wallaay laazim, combat bi ni ma samee confiance bu su ma ko amee si combat confiance, ndax man xalaatuma sax Boy Niang.
Da ngay nelaw ba xaran ba yandoor. Laa ilaaha illallaah.
Ah, man bër na ma bu ma jàppee Boy Niang lamb jeex.
Boo ko jàppee jàpp mu jeex.
Lamb jeex. Bu ma ko téye nit waa Pikine nan loolu.
Déggal seex, mais dama ne la gis nga octobre bi mu duggee ci làmb 2009 ba 2024 mbër musu koo jàpp mu jeex de.
Waaw, bokkul ak i mbërëm yooyu, mais kii Reug Reug la.
Waaw, kii de Omar la.
Reug Reug la.
Ok.
Loxo yi ñoo raw acier. Loxo yi robot la. Bu téye ngemb du ba.
Ok, bu téyee ngemb du ba, mais mbër bi ngay bëre depuis ma seetaan ko moom ak mbiis kombaam yépp jërul nekk fii di lim di guddal. Musuma gis arbitre sifflé mbër ba xeexa moom daw na ciix ca ngemb la. Pour nga yegg ca ngembam problème la.
Waaw, mais xam nga mooy li ma la wax rek, champion la. Nangul nañ ko ak champion. Mais ñooñu ak Reug Reug bokkuñu.
Da nga ko dàq bëre,
Fuuf.
da nga ko dàq xeex, da nga ko ëpp fit.
Fuuf. Pikine ñu fay yeewu ñëpp maa leen dàq bëre.
Way sama ndey, lii attanu ma ko, lii attanu ma ko.
Leer na. Nga naan may fii la xari caat.
Dégg ma nga ne ma
Pikine fës Eumeu Sène. Eumeu Sène bokk si.
waaw
Mais ko fay takk ngemb maa la dàq bëre.
ñoom Pikine ñëpp,
Ñoom ñëpp ñi ma amal combat ñëpp.
Ama Boy Niang
Ñoom ñëpp laa la wax. Ñoom ñëpp maa leen dàq bëre.
ba ca xale ya fa nekk ñoom sox ak
Ñoom ñëpp, non, waxu xale yi, waxuma xale yi. Ñoom ñaar laa, ñoom ñooy Pikine. Maa leen dàq bëre.
non dinaa ñëw sa diggante ak Ama.
Waaw, non, maa ko dàq bëre.
Boy Niang yaa ko dàq bëre
Ah, non, maa leen dàq bëre.
ci ban façon?
Damaa xam ne maa leen dàq bëre. Yow boo wéetee sa bommeel rek, boo tëddee nelaw ba guddi, yow bu la tegaloon Reug Reug am Boy Niang ku dàq bëre, à 90% si man nga wax maa dàq bëre.
Mais tey ñoom ñaar buñ takkoon ngemb ñëw ci làmb ji mën nga leen a daan wan wan.
Waaye yow man Adrien Senghor laa génnee, Terrain gaal gi laa génnee, Iba Mar laa génnee, Diofior laa déglul, may ma ñëw, Diofior laa génnee, Nangar Samb laa génnee,
Ay kuwa fi am de. Làmb ji neex na sama ndey.
Thialane laa génnee. Dama doon bëre 24 heures.
Sur 24
Waaw, ba pare benn mbër dafa yomb,
benn combat nga xam ne diw la.
benn combat dafa yomb, dafa yomb. Xam lu muy bëree, xam lépp dafa yomb, mais bu doonee lambu séeréer doo xam kenn.
Ah mais doomi dégool ji da xam naa ne waaj ko yomb na, waaye attanam ngontam ak a jafe.
Champion la, nangul nañ ko ak champion, mais ñu mu doon bëreel ak Reug Reug bokkul quoi.
Laay lay yaa ngi koy baamtu ba tey quoi.
Wallaay maa ngi koy bamb ba tey, ñu mu doon bëreel ak Reug Reug bokkul.
Ku daan Balla Gaye daan Sa Thiès mi la daan Nga ne ba tey bokkul.
Xam nga tey jii Balla Gaye jarul man moom bu loon maay moom Balla Gaye sax du ma ko lim sama carrière nag, wax dëgg Yàlla. Ay Balla Gaye lan daan Balla Gaye, Balla Gaye bi mu si toll Boy Niang da kaa mën a daan.
Daan Balla Gaye.
Non, dama lay laaj, Boy Niang, Balla Gaye bi mu si toll sa Boy Niang da kaa mën a yëngal. Sa Thiès mi ngay wax.
Waaw.
Sa Thiès lu ma daane?
Quatre at.
Avant mooy daan ku ñu jox victoire?
Avant mu may.
Moom avant ma xam non, dama lay laaj, maa fa gën a victoire non. Waaw, léegi da nga may déglu nag.
Waaw.
Ba xam nga Sa Thiès moo mën 110 jël la Boy Niang.
10.
10 combats.
Sa Thiès a leen daan.
Déglul, dama ne 10 combats.
Waaw.
Sa Thiès moo mën Boy Niang.
Foo ko teg?
Waaw, non, moo ko mën ndax Boy Niang boo xoolee combat boobu kii ni mu ko bëree, nu mu tudd, Sa Thiès ni mu ko bëree mooy maanaam da tey dama lay rey, mais Boy Niang boo Sa Thiès bu taxaw na nag sérieusement taxaw, sawaay du ko song, du ñëw su moom. Mais xëtër na kaay kaay ma rey la mu ñëw. Man nag du ma def noonu, man damay yoot ñu koos ko bu bëggee nañ toog trois premier, deuxième, troisième. Man def ma noonu de, daw ma ñëw sa kaw nga jàpp ma daan ma, def ma noonu, benn benn laay ñëw sa kaw. Man xëtër xëtëruma, mais 100 jël Sa Thiès ko man moom.
Laa ilaaha illallaah, man de mbër bu bëree Sa Thiès mu tuuse ko, jàpp ko, daan ko, nga ne moo ko man. Xam nga ñun moom li am ci làmb la ñu wax, ñun duñ naa fekk duñ sangal kenn xar daf ko touché daan.
Nit nooy bëreeg moom naan ka nii.
Maa ngi nii.
Waaw, léegi loolu ku ko def sa ibbi nga sa kanam. Boo jëlee coup te punkal xajul si coup, looloo yàq combat. Mais dama ne la, man naawuma si kawam, naawuma si kawam.
Yàkkamti woo.
Xuus nànk day benn benn na ma xaar ma ñëw.
Da nga gëm ne yow boo jàppee Boy Niang mu jeex.
Barke Yàlla ma ko jàppee la mu jeex si kàttanu suñu borom.
Ci doole nga koy jaay.
Fu ma ko jàpp doolee bëre. Boy Niang mënta bëri lu ma jaaxal si àdduna. Mbër muñ takk si ngemb mënta bëri lu ma jaaxal.
Pourtant technicien la nag.
Nangul naa ko technicien ba xam nga moo danta man bu ma jàppee mbër. Looy waajee ñëw yow lu ngay waajee def sama xel day ñëw sama xel toog di la xaar.
Contact yi dañuy xam loolu.
Waaw, kon jéena ko moo tax na mbër du ma bëri du ma jaaxal, noonu la demee.
Ok, am na solo. Reug Reug ak Ama aussi tamit taxaw na de wala?
Waaw, taxaw na.
Reug Reug man ngaa parce que Ama Baldé, parce que ñun Reug Reug ak Ama taxaw na.
Waaw, taxaw na waaw.
Parce que xale li tax ma laaj ko loolu, Ama Baldé dafa daan Gris Bordeaux, toog ne sama combat ak Reug Reug dafa sori. Nañ ko xëcc ñu jox ma Franc, nañ ko xëcc ñu jox ma Franc, man damaa bëgg a andi Boy Niang mu daan Reug Reug ba pare ma doog a jublu ci Reug Reug.
Non, xam nga moom bu ko neexoon xam nga nan lay def.
Waaw.
Comme maanaam man damaa busy, xam nga man damaa busy.
Luy busy?
Mooy maanaam damaa jàpp.
Ok.
Waaw, man li ma gënaloon, maanaam bu ma bërëg Boy Niang dimanche. Dimanche bi si topp ma bërëg Ama. Loolu moo leen ma gënal.
Ñoom ñaar ñoo.
Amuma si problème. Wala elaa ma bërëg kii tey vendredi, dimanche ma bërëg Boy Niang bi, dimanche ma bërëg Ama Baldé.
Te ñoom ñaar ñëpp mën nga leen ñu génne.
Xanaa déggoo ma laa la wala ilaa ñu def ko indi ñaari ngemb. Bu ma daanee kii tey daan kii tey, ñoom ñaar ñëpp benn yoon.
Ñeme nga ñaari doomi.
Wallaay lazim, non oma si lan lu ma si lii lu ma si rek lu ma si dellu ginnaaw. Barki Serigne Saliou Mbacke, billaay wallaay talaay, bu ñu indi woon tey comme maanaam bu may bërëg le premier janvier ma bërëg Boy Niang daan Boy Niang ba pare si digg géew ba laay taxaw naka Ama kaay ñu bëre tey, man oma si problème.
Ok, parce que ñaari mbëri yooyu bokkuñu nu ñuy bëree, bokku nu ñuy xeexe, seen bëree bokkul ndey ak baay. Arbitre bu sifflé kii technicien la, kii bu arbitre bi sifflé mi ngi sa kaw, bu tojee nañam mi ngi sa kaw.
Ah, du ñëw de.
Te xeexkat bu ko mas a digg duma nag moom Ama Baldé duma na la.
Non, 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 Ama du ma song. Ama Champion la may du ma song.
Ama du la song. Man de ñaari xarit yi bu ñuy bëree tey dina metti de.
Non, du ma song Ama, du ma song.
Lu tax du la song?
Non, du ma song, man du ma song.
Pourtant Ama amul lu muy laam-laamee.
Wallaay lazim, borom fit la, ku am jom la, champion la, mais du xam naa ni du ma song waaw.
Lu tax du song?
Non, man damaa am qualité, moom damaa nangul samay qualité ndax moom borom xol bu baax la.
Ok.
Daa xam li ma am, li ma man da kaa xam moom. Waaw, nangul ma samay qualité.
Ok, gis naa ne comme genre yu demee nii ñaari mbër yu am yenn relation yi saa bu.